Ak Mouvement Forces démocratique Casamance di MFDC ngir jàmm ñëwaat foofee ca Casamance. Ousmane Sonko nag ne loole jéego bu rëy rëy la ngir jàmm ju sax ca Casamance. Njiitu réew mi nag war a amal tey lancement, maanaam war na lancer tey nouvelle wala stratégie bu bees ci wàllu numérique fii ci Sénégal, tey ci altine bi ca Centre international conférence Abdou Diouf ca Diamniadio. Loole lu mu teg ci xarale yu bees, leeral ci biir xibaar yi ci kanam incha Allah. Syndicat bu boole njàng mu kawe mi nag di gën a baral yëf yi, delluwaat buum ca boy boy ga. SAES daal di fas yéene banque loxoom ci diiru 3 fan la ko tàmbalee tey ci altine bi. Li ko nag waral mooy daal dañoo jàpp ne gouvernement respecté wul lu mu xaati woon ak ñoom ci seen revendication. Ñaar pàcc xibaar yi, tàggat yaram ak yéene kay technique Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Nguuru Sénégal ak Front Sud du Mouvement Forces démocratique bu Casamance di MFDC daal di xaatim ab déggoo ci wàllu jàmm. Lël nag li ko waral mooy 3 fanu waxtaan diggante état bu Sénégal ak MFDC ñu nga woon foofee ca Guinée Bissau. Premier ministre Ousmane Sonko nag moom moo xam ne ni lu mel ni ki démb ay kàddoom, ñu déglu ko.
Tey nag ñëw naa teewe ci signature accord bi, doon jéego bu ama am solo. Xam ngeen ni président Bassirou Diomaye Faye am na plan pour suqali Casamance, tuddee ko plan Diomaye. Te plan boobee nag ngir gën a taxaw ci suqaliku Casamance, faaw jàmm nag daal di dellusiwaat carrément ci biir Casamance.
Jaajëf Ndongo Ka mi doon teggi kàddu Ousmane Sonko. Kon mu doon ab déggoo ci wàllu jàmm diggante Sénégal ak MFDC. MFDC jiite ko nag kii César Atoute Badiate. Waaye nag ba tey xamaguñu yooyu le déggoo lan la wundu, maanaam terme yi, ak tamit ki nga xamante ne moom mooy président bu réewum Guinée Bissau moom moo fa jaar ba daal di yombal ni nga xamante ne moom moo daal di am foofee ca Guinée Bissau. Kuréel bu boole ñi loru woon ci manifeste yi fi amoon ci wàllu politique diggante 2021 ak 2024, lu ñu bëgg mooy nguur gi taxawu leen bu baax a baax, rawatina sax ci wàllu koppar, waaye tamit ñu fexe daal ba ñoom it daal ñu mën a dellusiwaat gannaaw li nga xamante ne moom mooy ay gaañu gaañ yu ñu amoon ba sax am lu mu leen jural ci seen i wërgi-yaram. Waaye tamit bëgg nañu ab audience ak kii di premier ministre daal ngir daal mu dégluwaat leen. Ismaïla Cissé bokk ci boobule kuréel, ñu déglu ko ak Ndongo Ka.
Tey dañoo ñëw taxaw taxawaayu njaboot, ñëw waxtaan ak suñuy njiit. Mooy dañ ko tënk ci ñetti parti. Poñ bu njëkk bi mooy alerte bi ñuy def ak mettre en garde ñi nga xam ne mooy les opposants di demee suñu tur wala di jéem a dugg suñu diggante ñun ak suñuy njiitu réew. Ku xam-xam ne ñun ak ki nga xam ne mooy suñu président du parti, le premier ministre, amul lu xaj suñu diggante. Donc dama jàpp ne doon buñ amee loo xam ne lu ñu war a laaj wala lu ñu war a naqarlu suñu diggante ak moom xaj na ci. Léegi beneen bi si topp mu nekk ay revendications yoo xam ne ñu ngi koy waxal bépp frère victime boo xam ne depuis 2021 ba 2024, mooy que ñi ci faatu bu seen parents yi ñëwoon bokk ci li nga xam ne moo nekk point de presse bi, ñi ci gaañu ak ñi nga xam ne dañoo leen ci kaso. Beneen poñ bi aussi muy des manquements yoo xam ne aussi constaté nañ ko durée bu gàtt boo xam ne jot nañ ne génnee nañ ay benn budget boo xam ne pour muy allocution wala ñu jàpp taxaw yi nga xam ne mooy les blessés ak les victimes. Ñu gis ne am na yéex trop, ñu bëgg cee gën a alerter état à ce que mu def ay jéego nuñ ci mën a gën a taxawee, parce que y a tellement de victimes yoo xam ne ñu ngi souffrir en silence te sonn nañ lool. Donte ne xam nañ ne état mu ngi def ay jéego, ñu koy gën a soññ rek naan fas moom lu mu daw doo teew ta làbbali, xam ne aussi ñun ay njabootam lañ, ñu gën ñoo war a gën a bàyyi xel rek.
Waaw, mooy carte d'égalité des chances la ñuy demande à ce que ñu dimbale ko képp ko koo xam ne victime la woon, ñu jàppale leen, yombale leen, ak aussi les cartes CMU, muy carte maladie, couverture maladie universelle bi, ak aussi bourse familiale pour victime yi nga xam ne tey jii nii ñoom gaañu nañ ba mujj mënuñoo liggéey, ñu defal leen bourse familiale pour seen famille, ñu jàppale leen ci loolu la mooy. Ak aussi carte des empreintes yoo xam facilitation des empreintes. Waaw, c'est mooy carte kii.
Beneen bi ci mujj, ñu tënk ko suñu diggante ñun ak suñu président du parti, muy premier ministre Ousmane Sonko. Ñu ngi def demande à ce que toog ak moom, mais gis nañu ba léegi dafa yéexandi te ñu ngi recevoir ñeneen ak ñeneen.
Beneen kuréel bu taxaw ngir taxaw kii di Farba Ngom amal démb ab ndaje ni ki démb ci dibéer bi ca Cour pénale internationale, ñu nga ca Rome, Hollande. Way manifesté na daal di naqalu daal ni yoon di defee wala di wane doolem daal ngir daal di topp kii di Farba Ngom. Leeral yi ak Cheikh Sidou Silla.
Sonko dictateur, Sonko démission. Wax yi lu tollu si 200 manifestant yu doon jàppale Farba Ngom nekkoon di scandé malgré sedd bi. Aboubacry Kane mooy coordonnateur APR Benelux, nee na nu ñu tànnee Cour pénale internationale pour mu def seen manifestation bi am na lu koy firi.
Fépp foo xam ne ak yelleef citoyen yi ñoo ngi leen di jéem di leen jalgati. Waaw, moo tax tey ñu ñëw fii Cour pénale internationale Vraiment di jéem a wane suñu naxar ak li xew ci Sénégal, nga xam ne gouvernement bi fi nekk, bi mu nekkee ba léegi, day jàpp nit ñi, di leen tëj, di leen poursuivre partout, te loolu vraiment mënuñu ko nangu en tant que citoyen sénégalais.
Manifestant ñu ngi soloon baxana bu xonq, yore drapeau Sénégal, takk aussi ay brassard yu xonq, lépp pour wone seen naxar. Ndax Aboubacry Kane nee na Farba Ngom taxul ci dara.
Waaye pour ñun Farba deful dara, parce que Farba mënul gérer loo xam ne nguur gi moo ko moom. Parce que c'est un entrepreneur privé moom, ce qui fait que moom lu tax ñuy commencer ci moom? Parce que moom c'est un politicien ca fële ca Agnam, sa base politique. Est-ce que du loolu la ñu bëgg a récupérer?
Demba Sow moom ancien député APR la, nee na Ousmane Sonko dafay bugg a xeex APR, loolu moo tax mu song Farba Ngom. Manifestation bi waa Hollande ñoo ko organisé, waaye délégation yi jógee nañu France ak Belgique. Cheikh Sidou Silla jógee La E RFM.
Sauver Sénégal, maanaam Sauver le Sénégal, mooy mouvement politique bi nga xam ne lancé nañ ko ca Thiès. Ñu ko nag amal ci cadre réew mi, ay mouvement yu boole ay ndaw, ay parti politique yoo xam ne daal daanaka ñoom ñoo fa nekk daal ngir daal di samp boobule mouvement de Sauver le Sénégal. Ñu daal jàpp ne Idrissa Seck moom mooy ki nga xamante ne moom moo jiite parti bi réew mi rek, moom mooy koo xam ne mën naa dimbali Sénégal gën a ci guutu jamono ji leen, ndax daal gis nañu yëf yi doy na war lool jamono ji. Leeral yi ak foofe ca Thiès, ñu ànd ak Cheikh Anta Diop.
Ay politiciens, ay ndaw ñu bokk ci ay mouvement daje fii ci diwaanu Thiès, duppee seen bopp mouvement 2S, fas yéene taxaw génnewaat Idrissa Seck ngir mu indi solution ci jafe-jafe réew mi. Alioune Sow moo yor seen kàddu.
Am na ñu ci nekk ñoo xam ne ñoo toog xoolal seen bopp, xool paysage politique bi, jàpp nañ ni situation réew mi fii mu toll, il faut ñu indi ku mën a sauver dëkk bi. Ñoom nag ñoo waxtaan ci seen biir, xool ni profil yi ñu gis, xam-xam yi ñu gis, président Idrissa moo ci mën dara, ñu ñëw wax ñu ko, ñëw pour yëkkati ko.
Moom mii de nee na jamono yi contexte bi Sénégal nekk ak jafe-jafe yi, beneen yoon la ñu war a jël.
Situation réew musul yegg si fi, c'est-à-dire il faut le dire sans complaisance. Te li ko waral mooy ñi ko yorandi 54 % sénégalais yi amoon confiance ñoom, dénk leen, danañ ba ñoom ñoo toogal seen bopp, kenn sexalu leen suukar. Président assemblée nee na matt ma dafa tooy, xamul ne ñu ngi ci ère gaz lañ nekk. Moom il est un peu en déphasage par rapport ak réalité bi. Premier ministre toog wax li muy wax, réew mi dañ ko war a jële ci xastante, saaga ak ay xeex. Li dee ci réew mi ci ay doomu aadama, ci ay promesse politique, dafa doy sëkk. Indemnisation dootu fi amati. Li am mooy wax ak jeunes yi, ne leen nag réew mi fii la war a dem te nii lañ ko fa war a yóbboo.
Mu rax ci dollit ne lii raam ci ñag ba la jëm.
Jënd paracétamol naan moo gën ba opération diñ ci fekk. Su fekkee mën nañ dem Assemblée nationale, vraiment proposer virement de crédit wu 23 wala 25 milliards, organiser de manière pacifique de nouvelles élections présidentielles, sénégalais yi fal keneen, ñoom vraiment ñu dem ci jàmm.
Fii ci cybercampus bu Thiès feesoon na dell ki militant yu réew mi ak ñeneen ñu jóge ci yeneen parti. Nee nañ daañu wër ci réew mi yépp, àggee askan wi seen bébét. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM, rajo askan wi.
Sénégal di lancé tey li muy tuddee New Deal technologique, di nag li nga xamante ne moom mooy taxawaay bu bees ci xarala yu bees yi foofee ca Diamniadio, di nag taxawaay boo xam ne dina am solo lool ci yeesal xarala yu bees, rawatina sax li di wàllu administration publique. Ñu déglu ab spécialiste ci wàllu communication digitale ak web journalisme, mu ngay wuyoo Jo Maroon, ci téléphone bi Ndongo Ka.
Dafa nekk benn xalaat boo xam ne li ko tax a jóg mooy fexe rek moderniser service public Sénégal, parce que boo ko seetee parfois di nga am problème pour wut ay kayit. Loolu yëpp bu fekkee ne nag dañ ko jarale ci xarala yi, je pense que dina gën a yomb. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, ndax bu fekkee ne Sénégal ci boppam taxawal na lu mel noonu, je pense que mën nañ ko considérer comme une référence en matière de digitalisation en Afrique. Fexe jumtuwaay yi ñu am ci mbirum technologie, ñu daal di ko taxawal bu mu dëgër këj, bokk ci am réseau boo xam ne au début lay doon bu baax, waaye mbirum cybersécurité def ci war a bokk ak e-administration, maanaam lépp loo xam ne service public la, ñu mën ko jarale ci xarale yi. Yokk ci nag tàggat nit ñi, jàngal leen ci mbirum xarale yi ak inclusion numérique. Loolu yëpp dafay bokk ci loo xam ne ay programme la. Waaye mbirum wér-gu-yaram aussi, ñu mën ci jarale xarale yi pour su ko defee nit mën na nekk ci benn région daal di faju fii. Yooyu yëpp mën nañ ko ci nemeeku. Waaye mbirum commerce électronique ak smart city, loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ne mën nañ ko xaar ci li ñuy wax New Deal technologie bi. Ay opportunités yu bari boo ko seetee, xam nga lu ñuy wax vol de bétail par exemple, ci New Deal technologique boobu mën nañu xool naka la ñuy war a aaree jur yi, tout ça. Maanaam mën nga am nag boo xam ne dafa sori, mais moo am benn mbir boo xam dañ ko ci def, su ko defee fu mu toll di nga ko mën a defal géolocalisation, di nga xam fan la toll. Ci mbéy mi aussi mën nga utiliser ay genre ay drone yooyu di nekk sa kër di arroser sa tool boo xam ne fu sori la nekk, ci sa téléphone nga koy jaarale. Mais li ma ci xaw a ragal rek mooy faaw Sénégal am ay jumtuwaay yu dëgër a dëgër ak lu ñuy wax souveraineté.
Numérique, ndax boo ko seetee, Sénégal am na lu ñuy wax data center, waaye boo seetee équipement bi fa nekk jógewul fii, feneen la jóge. Sénégal war na mën a tax fexe de telle sorte que data center bu mu taxawal, jumtuwaay yi aussi war nañ ko mën a defalee fii, installé ko fii, ñi ci liggéey aussi nekk ay doomu Sénégal yoo xam ne am nañu xam-xam ci mbirum xarala yi.
Jamaron di directeur bu IGFM, di site Groupe Futurs Médias. Ñu wax ci njàng mi, jàngalekat yi nag nekk ca enseignement supérieur daal, ñoom ñoo daal fas yéene génn ci amphithéâtre yi. SAES nag daal dafa tàmbale tey ci altine bi ñaareelu plan d'action bi, di 3 fan yi nga xamante ne daal la ñu bang seen yoxoo ci université yu Sénégal. Syndicat autonome bu boole njàng mu kawe nag daal, li ñu naqarlu mooy lu nguur gi versewul pension de retraite ñeel ñi ñàkk seen i borom kër wala ñàkk seen i soxna, di ay enseignants chercheurs, waaye tamit daal ñàkk warmal gouvernement bi jëm ci seen protocole d'accord bu ñu signé woon nag moom. Mouvement national bu boole jàngalekat yi nag ay patriote di MONEP ca département bu Dagana, ñoom it ñu ngay takku ngir taxaw élèves ya ca commune bu Mbane, ndax foofee daanaka 100 boo jël 90 ya ci ñoom amuñu extrait de naissance. Situation bi nag doy war lool. Leexali ak coordinateur départemental bu MONEP foofee, mu ngi wuyoo Fally Diop, ci micro beeg Mamadou Diagne.
Tey dañoo woote ci commune Mbane, dëkk bi naan Thiago, pour waxtaane fi kayitu juddu, ndax kayitu juddu nekk na loo xam ni dafay indi jafe-jafe ci nekkinu xale yi ci école. Kayitu juddu moom la ñuy laaj sax pour mu dugg école. Des fois xale bi du am kayitu juddu, ñun dañ koy permettre mu dugg bind ko, mais bu demee ba war def examen, il faut mu indi kayitu juddu. Des fois sax duñ ko am, moo tax ñu état bi ni ñu may leen nañu dem. Des fois ñu dem ba BFEM, duñ ko am, ñu permettre également ñu dem. Des fois ñu dem ba terminal, duñu am extrait de naissance. Donc extrait de naissance, jàpp naa ne parent bu ci nekk, ba sa doom juddoo, war nga fexe ba sa doom am déclaration à l'état civil. Bëri na commune yoo xam ni seen dëkk yi dañu soree ko ak mairie yi, dañu soree ko ak état civil. Loolu mooy waral nit ñi nekk ci sori duñu mën am possibilité tout le temps di dem ci mairie ba di déclarer seen doom. Donc surtout nag commune Mbane bi ñu nekk, Mbane dafa yaatu. Léegi nag parents yi dañu am jafe-jafe bu baax pour jóge fi ñu dekk ñëw di déclarer seen doom. Jàpp naa ni administrateurs yi war nañu mën di gën a sensibiliser population bi à ce que ñu ñëw déclarer seen doom yi, wala ñoom ñiy def ay campagne yoo xam ne dañuy yóbbu administration bi ci dëkk dëkkaan yi pour leen permettre, voilà, ñu mën a déclarer seen ay doom.
Ñu wutali Touba, daayira Muqaddimatul Xidma mi nga xamante ne moom moo yor yori, moom moo daal géré sëgee ca Baqiya, daal ne am na ab njàqare jëm nag ci li nga xamante ne moom nañu yóbbee foofe ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen i bakkan, ndax daal lu ëpp watu ñu fay dal di jëfandikoo daanaka méngoowul ak li nga xamante ne moom la ñu soxla. Leerali ak Pape Mbaye Diaw.
At mu jot ci cimetière Baqiya, lu ëpp ci 12 192 nit ñoo xamante ni dañoo génn àdduna, te ci loolu 4154 yi ci commune bu Touba la ñuy jógee. Oto yi nga xamante ni nag, waaye nag ni nga xamante ni noonu la ñuy yóbboo koor yi foofu nga xamante ni ca Touba, yenn saa yi day am ay jafe-jafe, ndaxte oto bu nekk rek ci lañ leen di dugal. Loolu nag moo tax ba commune bu Touba daal di wut ay corbillard. Abdou Lahad Ka, maire bu Touba.
Li nga xam ne moo dëkk commune Touba rek mi ngi ci 4534. Ni ñuy ñëwee dafa doy waar lool, ndax oto mburu dana yóbbu néew dem sarwi ji, oto buy def passage nit ñi muy entre urbain yi danañuy jëlem néew dem wàcc daal di dem rangewaat. Loolu nag dafa bokkul ci li nga xam ne dana sàmm wér-gu-yaram, te loolu moo tax ñu jënd corbillard.
Daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni nag mooy gérer cimetière Baqiya di rafetlu lii, ndaxte moom nee na saa su ne nit ñi dañ leen doon sollicité ci ay corbillard te duñ ko am.
Wax dëgg Yàlla, askan wi danañ ko jariñoo la. Nit warta waru fee bàyyi ko ñu koy sëf ci ay sareet wala oto particulier yi wala yeneen oto yoo xam ne da ngay gis ne loolu du wàllam. Xëy na am na ñoo xam ne sax suñ ko xamee mën naa am ñuy moytu oto ba mu duggoon wala dara. Ndax kon nag su fekkee am na oto yoo xam ne monsieur le maire jënd na ko, ñu jagleel ko wàll googu, maanaam liy jóge bitim réew nga xam ne dañuy soxla ku jóge fii dem jël leen aéroport, loolu moom corbillard bu mel nii boo xam ne ama am njariñ.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Seydou Nourou.
Ñoo yewoo.
Sant Yàlla, tubarkàlla.
Alhamdulilah.
Tubarkàlla.
Aywa, ñu tàmbali tàggat yaram.
Acca, ñu dem ca Tëngéej. Des fa mu loon jongante démb dabu armanat fukkeel bi journée ak juróom ci la bokkoon. AJEL moo fa dalal Oslo ba noppi dóor ko 2 bal ci 1. Ndaje mi mi ngi amee ci kanamu Sore Cam.
Gannaaw ba ñu daanee ka nekk ca boppu classement bi jamono bi ci bëccëg bi weesu, AJEL daal di nay amaat ndam ci biir terrain wam gannaaw ba mu daanee bi la yoon équipe bu Oslo bi. Te moo ni de académicien yooyu le ñoom ñoo daal di ubbi woon score bi ba ñu jogantee ba ci 19 simili. Bob Gueye moo fa jaaroon, waaye nag laataa ñuy dem ci mi-temps bi, Massayer Dieng daal di égaliser pour waa AJEL ci 34e minute de jeu bi. Ba ñu dellusee ci 74e minute de jeu bi, Ousmane Fall daal di labbali, tax ba AJEL daal di am ñetti poñu ndam yi. Taban Dieng ka leen di tàggat di ci àddu.
On est à domicile la ñu joué, c'est pas normal que waruñu mën a jël trois points yi te gëm lool booy ñoom aussi ñu gëm ne war nañ mën a gagner Oslo, parce que Oslo nekkul équipe bu jafe gagner, équipe la boo xam ne dañu am ay atouts offensifs yu baax, mais sur le plan défensif ça reste à voir. Donc ñun loolu lañ jël, exploiter les couloirs, parce que ñun ils jouent une défense avec une défense à trois. Ñu ne seen côté à chaque fois des libres, suñu leen jëlee de vitesse foofu rek on peut créer beaucoup d'occasions. Loolu la booy yi def, égaliser en première période, def deuxième bi en deuxième période, gagner match. Ñu leen encouragé bu baax.
Oslo nag moom ci noonee kon dafay daal di tegle ñetti jongante yoo xamante ni daf cee ndërmeelu. Entraîneur adjoint bi di ko mettitlu, Arbi Camara.
Waaw, jàngat bi metti rek, parce que ku xool défaite yi ni ñu koy amee xam ni ñun mérité wuñu tey ñàkk match bi, te moom mooy reflété ci yeneen défaite yëpp. Xale yi dañuy jël bal bi di ko jox adversaire bi muy dugal suñu camp. Te championnat bii ñuy joué, su fekkente ni bi bëgg nga fi am taxawaay bu dëgër, il faut que nga concentré wu pendant tout le match, 90 minutes jusqu'à ba ci arrêt de jeu. Mais ñoom, et je pense qu'ils sont trop dans leur confort. Et ñun nag loolu mooy sunu wareef, tàggat xale yi, parce que ay xale lañu encore, tàggat leen, xamal leen ni championnat bi lii moo ci war et ñu fexe def ko, incha Allah.
Ci noonee nag Oslo dafay daal di perte benn place ci classement bi ci jamono ji nga xamante ni AJEL moom dafay jóge ci juróom-ñaareelu place bi yéeg ba ci ñeenteelu place bi.
Wax itam ni jongante bi doxoon diggante Géejawaay moom ak Jaraaf dañoo témboo, ndam demul ndam dikkul. Kii nag di Ansou Diadhiou jàpp ni poñ boobu mu jël ci Jaraaf am na solo ci bu ñu koy boole ci lim gi ngir daal di wéyal li des ci championnat bi. Ansou Diadhiou la ñuy déglu.
Match bi bu ñu am ni ak Jaraaf lu baax la pour ñun, que ñun à domicile fii ñuy joué, chaque fois lu ci gën a bëri fi lañ perdre suñu match. Quatre défaites, trois défaites à domicile. Ba tax na loolu yëpp li koy waral mooy d'abord état terrain bi ak ay xale yi nga xam ne dañuy jouer sous pression, parce que ay jeunes lañu, tàmmuñu public bu mel nii nga xam daf leen di mettre la pression. Mais au fur et à mesure ñu avancé, ñuy gis équipe buy ñëw. Xam ne lu ñu gën a handicapé mooy chaque match bu ñu joué à domicile dañ am ñaar wala ñetti joueurs yu blessé, te souvent défenseur la te dañ koy changé. Suñu meilleur joueur ci début saison bi nii ñëpp pratiquement dem nañ avant ñuy terminer championnat, en l'occurrence Baldé Alpha, Sarpon ak Théo le Libérien. Chaque fois on est dans la reconstruction, à refaire, à chercher quelqu'un qui va le remplacer. Mais je pense que comme ñu ngi dem ci phase retour yi, war nañ mun a am équipe bi nga xam ne dina taxaw pour mun a concurrencer les autres.
Ñu waxtaanee footballu tubaab yi ca Manchester City. Ñoom dañ leen daal di rek daan 2 bal si 1. Liverpool moo leen fa daal di kon daan, dëgëral taxawaayam bu baax a baax ci bopp championnat bi. Lu jëm si wàllu basketball ak qualification afro basket bi, Sénégal daal dina daan Cameroun démb 83-76 gannaaw ba demee prolongation. Mu nekk juróom benneel bi ndam bu tegaloo bu gayndek sénégalais am ci seen groupe. Léegi nag ñaar dañu qualifié. Cameroun mu nekk si ñaareel bi place. Cheikh Sarr ak équipe bii di Rwanda ñoom itam qualifié nañu gannaaw ba nu dooree Gabon 81-71. Afro basket bi dinañ ko amal 12 ba 24 ci weeru août ca réewub Angola. Seydou Nourou.
Ma ngoog, jaajëf Malal Junior Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xibaar ñeel Tchad, dañu dem foofe ca Ouagadougou fekk fa Ana Rocha mi fa teewal RFM ci FESPACO bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, am mbégte di leen dalal fii ci Ouagadougou, nga xam ne ñu ngi fi doon amal démb cérémonie bu am solo ci FESPACO bi, muy cérémonie bi ñu jegleel ñi sos cinéma bi ci Afrique ngir delloo leen njukkal.
L'ère de la lumière en bambara est faite par Souleymane Cissé. Et l'univers entend encore parler du cinéma africain. Traditionnaliste, je le suis. Tilaïma est une clé, mais Idrissa Ouedraogo, je ne l'ai pas connu.
Cérémonie ren ji nag dafa tombé ak ñuy màggal 100 atu juddu cinéaste bii di Paulin Soumanou Vieyra. Ci noone ñu daal di fësal jëmmam ci ab statuette ca siège u FESPACO. Stéphane Vieira doom la ci moom.
Waaw, mais man xam nga man jikko paa bi laa jël quoi. Paa bi moom amul problème, moom day jàppale, du xaar ñu koy dimbale. Xam nga man sentiment bu may transmettre mooy jàpp leen si Vieira, Def leen ko fu mu war a dem nekk. Moom moo jiite daal si liggéeyu cinéma, moom moo jëkk a dugg école cinéma. Film bu mu def Afrique sur scène, mu ngi koy def ak ñaari Sénégalais ñu ngi leen di fàtte, Jacques Melokane, Mamadou Sarr ak Robert Caristan ñoo jëkk a def film bu tudd Afrique sur scène. Ñu ngi koy def 1955. Vieira moo jiite. Waaw, loolu laa bëggoon wax quoi, mais du affaire xeex. Donc dañuy delloo kàddu ko xam ne moo ko moom. Mooy sama pap.
Personnalité yu bëri yu Sénégal, yu Burkina ak yeneen daal dinañ teewee boobee cérémonie, ku ci mel ni directeur de la cinématographie bu Sénégal, Germain Coly.
Semaine bi passé ñu amoon tiis bu daloon suñu kaw si génn àdduna Souleymane Cissé, waaye tey mel na ni tiis boobu ñëw na transformé mbégte, parce que tey mémoire Paulin Soumanou Vieyra bi nga xam ne Souleymane Cissé dem na rejoindre ko ak ñoom Sembène, même seen mémoire tey moom mooy illuminer le FESPACO 2025. Am ci mbégte parce que suñu doom boo xam ne naw nañ ko, référence la. Beneen héritage bi, doomam bi mu ngi koy toppatoo bu baax. Donc ren Paulin Soumanou Vieyra la ñuy célébrer. Am na buste bi mu ngi nii, mais Sénégal suñu di delloo Sénégal dina am exposition, dina am colloque au niveau de l'université Gaston Berger. Te ku wax colloque mooy kooku liggéey bu mu liggéey dafa tollu yenn daaw dayo yoo xam ne fokk ñu jàngale ko ci université yi. Donc du nit ku tuut, nit ku mag la ñu am, te kooku la ñuy célébrer aujourd'hui.
Ci allée des étalons nag am na statue bu bees buñ fa daal di samp, muy statue ivoirien bi di Roger Mbala, nekkoon étalon d'or atum 1993. Moom itam doomam teewee na boobee cérémonie. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pôle judiciaire financier mi ngi waajaam ay gan yu mati gan. L'Observateur nañu Racine Sy la ak Amadou Sall. L'homme des affaires bi di Racine Sy ak doomi Macky Sall ji di Amadou Sall, journal bi nee nañu réquisitoire bu procureur bi moo leen wiise. Complicité escroquerie ci alalu mbooloo gu toll ci 91 milliards moom lañ leen di toppee. Tuumay complicité blanchiment d'argent it, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci liñ leen di tuumal. Keneen ku ñuy tuumal blanchiment d'argent ba mu tàmbale am lante ak pôle judiciaire financier di Farba Ngom, L'Observateur nee nañu coow li génn na réew mi léegi, ndax ci week-end bi am na ay doomi Sénégal yu daje woon ca kanamu cour de La Haye, defoon mobilisation ca Cour pénale internationale ngir doon jébaane li ñu bëgg a def Farba Ngom. Le Public Quotidien ne ko waa diaspora bi la ñoo daje woon ci week-end bi ca Cour pénale internationale ngir bëgg àdduna bi yëpp yëg li xew ci mbiri Farba Ngom mi ñu convoqué waat ca pôle judiciaire financier alxames ji di ñëw, yem ak 27 ci weeru février. Lii Quotidien bind ne mbiri Farba Ngom yi romb na réew mi léegi, dem na ba bitim réew. Ñi koy jàppal tànk ci diaspora bi ñoo mobilisé woon taxaw ca buntu cour de La Haye ca Cour pénale internationale. Nee nañu Farba Ngom mi ñu convoqué waat alxames ji di ñëw, 27 ci weeru février, bu demee ñu tëye ko, danañu ko ñàkkante ak ñi ko def. Duñu taal, duñu tot, waaye du sedd ci ñi ko def. Les Échos nañu partisans yi Farba Ngom yi démb la ñu demoon ca cour de La Haye. La leen fa yóbboon nee nañu mooy bëgg woon àdduna bi ne Farba Ngom deful dara ci li ñu koy tuumal, dañu ko singili ngir bëgg koo sànk. Ci jamono ji farandom yi ci diaspora bi demoon toogaanu ji Cour pénale internationale, fii ci Ndakaaru it ñi mu bokkal parti di waa APR, yéenekaay bi nee nañu ñoom it ñoo ngi organisé wu. Source nañu soutien Farba Ngom yi yamuñu rekk ca Cour pénale internationale wala ca Ndakaaru. Gis nañu it ay soutien mu di ñu koy jàppal tànk ba ca diwaanu Kees. Ñu romb Kees taañaañal ba ca Guinée Bissau ngir wax ci ndaje mi ñu fa doon def, doon ca waxtaane jàmmi Casamance. Point Actu nañu démb la woon ci teewaayu premier ministre Ousmane Sonko, fa la ñu waxtaanee ak Front Nord bu MFDC gi César Atoute Badiate jiite. Waxtaan nañu ba tënk ci accord ci teewaayu président bu Guinée Bissau di Umaro Sissoco Embalo. État bu Sénégal ak ni muy doxalee ci négociation yi, Point Actu mi ngi laaj est-ce que du gouvernement bi dafa bëggatul ay intermédiaire ci wut gi ñuy wut jàmm ca Casamance, moo waral muy waxtaan directement ak FIP MFDC yi. Pexe yi président Diomaye nas ngir Casamance, mu di plan Diomaye pour la Casamance, journal L'Info nee nañu ma ngay dox. Moo jur accord de paix di déggooy jàmm yu ñu signé démb ca Guinée Bissau ci diggante gouvernement bi ak wenn làcc ci FIP MFDC. Accord yooyu ñuy wax, journal L'Info mi ngi ñuy wax ne waxtaane nañ ko 3 fan laata ñu ciy juboo. Premier ministre Ousmane Sonko ma fa teewaloon gouvernement bi, ay kàddoom ci journal bi mu fay xamle ne accord yi ñu signé démb ca Guinée Bissau mënees na koo jàppee jéego bu am solo ci lu saxal jàmm ca Casamance. Feneen fu ñu.
Gis ay jéego yu indi jàmm. Walf Quotidien nee nañu mooy ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ubbil yéenekaay bi. Amicale des cadres yu COUD di centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru ak collectif gémb bu amicale étudiants yi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoo organisé woon ab match de football. Lañ ci jublu woon, yéenekaay bi nee nañu mooy fexe ba rataxal diggante étudiants yi ak agent yu COUD yi. Mbayang Cissé Diagne mi jiite bureau bu amicale gi ëmb cadre yu COUD yi mi ngi ciy indi ay leeral ci biir journal bi. Jàpp na ne activité yu ni mel lu jara saxal la, ndax dana tax ba xët-xët yi ñuy faral di nemmeeku ci université yi ak jëf ju mel ne li xewoon bu yàggul ci université Gaston Berger ba ca Ndar, mu di étudiant ba fa xar woon, mën a jeex. Sour soit xëy dellu si ak ñun ci xëtamu njëkk ci xët-xët gi ñu gis keroog ci Assemblée nationale ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak honorable député Abdou Karim Sall. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne bu weesoo waxi contrat d'armement bu 45 milliards yi fa Ousmane Sonko sulil Abdou Karim Sall, mbirum 185 hectares yi ñu jox QVS it, yéenekaay bi ne nañu bokk na ci li tax ba Ousmane Sonko mënut a digérer Abdou Karim Sall.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax Mamadou Mohamed Ndiaye ci yéenekaay. Mbokku jaa ngeen jëf, xibaar yi foofu lay buure. Jaajëf Abdoulaye Diop mi fare woon ci machine bi, Seydou Nourou Ba ci micro bi. Ci kanam incha Allah penco. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.